Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àjjuma, tombe 26 ci weeru rakkaati gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 31 ci weeru tubaab, ci weeru décembre atum 2021. Mbokk yi, tey di àjjuma 26, daa bokk ci lim yi fat. Kon tey bis bi mu dajal rafet na, muy àjjuma, waaye lim bi mu tombeel moo fat, muy 26. Kon tey dara rafetu ci. Lépp lu ñuy wattandiku ci bis bu fat, des na ko wattandiku tey jii ci àjjuma ji 26. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi ngi war a daje gaawu, war a tombeek 27 ci weeru rakkaati gàmmu. Mbokki, suba di 27 bokkul ci lim yi fat. Kon suba bis bu rafet la. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee bisub gaaw bi, suba ak jàmm, lañ ci gën a taamu ko ci def mooy ko ci watu, muy gaaw bi mujj ci weer. Mag ñi wax nañ ne watu ci dana tax a gudd fan, dana dolli wërsëg. Kon suba ku sëq rek mën nga cee watu, incha allah. Li ñu ciy tere rek wattandiku ci gaaw bi mooy sangu ak fóot. Sangu ak fóot lañ ciy wattandiku, incha allah. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, xam naa ñu daaneel tey rek ci garab gi ñu doon waxtaane fan yépp ay njariñam, muy garabu ngigis. Mbokk yi, ba tey bokk na ci ay njariñam mooy garabu ngigis. Koo xam ni saw mi dafa tëju, muy tuur ndox bi daal dafa tëju, ni mu war a ñëwee du ñëwee noonu, day dagg-daggee wala muy metti, kooko dañ koy wax ne wutal xobi ngi gis, baxal ko di ko naan kaasu ndékkikaay suba ak ngoon, 3 waxtu, boo ndékkee, boo añee, boo reeree, kaasu ndékkikaay, incha allah. Mooy koo xam ne saw mi dafa tëju wala muy metti, na baxal xobi ngi gis di ko naan, incha allah. Lu tollokum ngëb rek lay rocci, baxal ko ci 1 litre di ko naan suba ak ngoon ak bëccëg, incha allah, 3 waxtu. Ba tey mbokk yi, ci njëriñ yi ngi gis, koo xam ne dafa am li ñuy wax soppis wala lu mel ni, waaw, soppis wala lu mel ni cancer, waaw, kooko dañ koy wax ni baxalal xob yi yow itam di naan, wala xas mi, baxalal xos mi, waaw, soppis ak cancer ku ko am, baxalal xas mi di ko naan suba ak ngoon, incha allah, kaas bu mag, bëccëg, ngoon, guddi, incha allah. Ba tey itam mbokk yi, ñu ñëw ci doom yi. Doom yi ngi gis ay njariñam. Doom yi, mbokk yi, koo xam ni biir buy daw dafa laa sonal, da ngay jël doom yi rek, sàjj ko rek, xooj ko, segg ko ba mu set, nga naan ko. Koo xam ne biir buy daw moo la sonal, wutal doom yi ngi gis, nga sàjj ko, muy dëbb ko dëbb bu yem, segg ko ba mu saf, waaye nga segg ko ba mu set, kon nga di ko naan, moo gaaw ci arrêté biir buy daw, incha allah. Mbokki, kon xam naa dañuy taxaw foofu rek ba beneen yoon ci njëriñ yi ngi gis liñ doon wax. Xam naa beneen yoon bu ñëwatee ñëw ci geneen garab, wax leen ay njëriñam, garab yoo xam ni ñi ngi fii ci suñu réew mi, bari fi lool, bari ay njëriñ lool itam, incha allah. Bu ëllëgee ñu tànnaan beneen garab, leeral leen ay njëriñam. Di fàttali mbokk yi, yóbbal yi jàll mën ngeen ko am ci site bii di Khelcom Matin. Kon képp koo xam ne soxla nga ci ab yóbbal bu jàll rek, boo tàppee Khelcom Matin, incha allah, mu mel ni yóbbal boo fa soxla rek da nga ko fa fekk. Ñu ciy jaajëfal suñu xarit bi nga xam ni moo koy jàllale foofu, muy Seydina Ousmane Sourang, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi tasaare yóbbal yi ci yeneen i barab ba mbokk yi man ci di jariñu. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax, ndax lu baax moom lu mu gën a tasaaroo rek moo ca gën, yiw bi di gën a bari, tiyaaba yi di gën a bari. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.